Xibaar yi ci tënk, Cheikh Tidiane, dañ koy dooree ak liggéeykat yi yëngatu ci wàllu yoon. Ñoom nag tey jii ci altine ji dañoo fas yéene tàmbali banque seen yoxo.
Waaw, ab débrayage lañ koy tàmbale, Fati, ci altine ji lay doon. Loolu nag ci kanam lay doon, su 10 heures jotee dinañu amal débrayage, waaye ëllëg la ñuy amal ab grève totale. Grève boobu nag ci 2 fan la ñu koy tënk, muy mardi ak mercredi. Ñoom nag la ñuy kaas. Grève bi sax bi préavis bi jeexee lañ ko bëgg a tàmbali. Dañuy kaas nag bokk na ci mooy ñu gën a revaloriser seeni prime de participation à la judicature. Daal dañoo bëgg daal ñu doubler ko. Bokk na ci tamit indemnité de logement pour liggéeykat yi nga xamee ni ñëpp ñoom ñëpp ñoo nekk ci justice. Ñu ubbi concours professionnel ci administration des greffes. Beneen point tamit ci revendication yi bokk na ci audit maanaam du personnel bénéficiaire, ñi nga xamee ni ñoom ñooy bénéficier wu ci fonds commun de greffe, maanaam ñu audité ko, saytu ko. Loolu daal bokk na yenn ci poñ yi nga xamee ni ñii di grève ci liggéeykatu justice, Union nationale des travailleurs de la justice daal moom la ñuy revendiquer. Ñeneen ñi nga xamee ni ñoom tamit dañuy déposer préavis de grève tey jii ci altine bi mooy dawalkatu bus Tata yi. Ñoom nee nañu sax dinañ organiser ay série de manifestations ngir rek exiger ay conditions yu gën a mucc ayib ci seen i dundin ak tamit ci seen i conditions de travail. Démb lañ doon janook taskatu xibaar yi di naqarlu tamit yokk bi nga xamee ni nee nañ seen i patron yi ñoom ñoo ko def ci njëgu transport bi, ndaxte nee nañu dañ leen sacrifier, dañ leen di jaxase ak clients yi ci biir woto yi. Dégg ngeen ci sànq Malick Sy bi nekk dawalkat fële ca AFTU. Ziara général bu Tiwaawan démbul woon, loolu tax ba dëkk ba fees dell ki nit, taalibe yi ñoom ñëpp dem Tiwaawan di rafetlu rassemblement religieux boobu nga xamee ni ki di Serigne Babacar Sy moom moo ko initié. Ci cérémonie officielle ba nag ay kaddu jib na fa, bokk na ci xalif bi nga xamee ni wax na yéeneem ñu jéem a saxal jàmm ci Sénégal ci jamono joo xamee ni contexte socio politique bi métti na lool. La ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak CAN U20, gaynde yu Sénégal yi nga xamee ni ñoom ñoo gagné coupe bi ba ki démb fële ca Égypte. Ñoom nag ñu ngi leen di xaarandi tey jii su 4 waxtu jotee ca aéroport bu Yoff, aéroport Léopold Sédar Senghor bu Yoff. Champion d'Afrique yi nag, njiitu réew mi da leen affrété avion présidentiel, moom moo leen di andi. Loolu tax ba fédération nag di woo askan wi yëpp ñu dem tertu ji gune yooyu nga xamee ni ñoo door Gambie ci final bi ci 2 bal ci dara, soxna Fati.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw. Mu nekkoon xibaar yi biir réew mi ci gàttal. Léeg-léeg ñu dem ci xibaar yi biti réew yi ak Fatou Kiné.